Léegi xool yi li am ci biir marché bi ak soxna Idiya Thiam, tey lan la ñu indil?
Non, tey.
Yow moom. Idiya Thiam, tey lan nga indi ci biir marché bi?
Waaw soxna Jaara, demati nañ rek fa tabarakallah macha Allah, comme ni ñu koy waxee, daal di dàggooti ca marché ba, xool lan moo fa am. Tey nag dañu indi loo xam ne lu spécial la, café nag moom daanaka ñëpp a ko bokk, waaye nag ñun murit dañ cee am benn part boo xamante ne bu am solo la. Wax dëgg Yàlla, ndax boo ne café Touba nga cay teg, te boo ne Touba ne murit. Kon dañuy doxantu fële ci marché Castor, daal di xooli élément bi, daal di ñëwaat ñu mën a yaatal ci café Touba.
Maa ngi lay fay. Waaw, fii moom Daaru Salaam la moom. Daaru Salaam, waaw.
Ñu ñëw fekk la nga jaay li nga xamante ni daanaka dafa benn ci réew mi lay jógee.
Waaw.
Muy lu ci xeetoo ni ay gerte.
Waaw.
Gis nañ fi ay différents gerte.
Waaw.
Ci mel ni buy.
Waaw.
Ak lu ci mel ni ay jar.
Waaw, café Touba bi yëpp.
Jar bi.
Jar 1500, café Touba 3800, bu dee bu mokk bi 4000.
Café Touba boobu dañ ciy taxaw parce que actuellement dama dégg ni café dañ ko yokk bu bari. Lu tax café yokk?
Daa amatul nag, xam naa, ndax moom ñun sax niñ ko daan jaay sax, wax dëgg waaj nañ ko baax a baax a baax, ndax mënatuñ ko am.
Café Touba fan lay jógee?
Ñun jawbe lañ koy jëlee nag, mais xam naa moom Guinée lay jógee.
Mais jógewul Sénégal?
Non, Sénégal amuñu café moom. Non.
Moo tax mu cher.
Waaw, xam naa.
Actuellement nga ne ñaata lay jar?
Jamono yi nii day 4000, 3800.
Mooy bi nga xam ne defaraguñ ko.
Waaw, gré bi.
Mooy gré bi.
Waaw, sunguf bi 4000.
Sunguf bi 4000 ngeen koy jaay.
Waaw.
Waaw soxna Jaara, ba tey ñu daal leen di indil li nga xam ne moom moo di café Touba. Café Touba nag buñ ko waxee, café nag daal di nekk produit boo xamante ni gis nañ ni que daanaka ñëpp a koy jëfandikoo. Ñu koy bàyyee fële nga xamante ni moo di ci Côte d'Ivoire ak Guinée lay faral di bàyyi ko. Fii ci Sénégal nag ku ne xam na ne ñun moom sëriñ bee ñu ko indil, muy sërica ci murit yi, macha Allah. Waaye café nag am gi mu am njëriñ soxna Jaara, dina dimbali nit ki ci parfois bu amee li nga xam ne moo di maux de tête, maanaam bu boppam di metti, café mën na ko dimbali ci mu daal di apaiser li nga xam ne moom moo di douleur bi. Waaye it dina dimbali nit bu amee migraine, dina tamit dimbali nit ki nga xamante ni day ibbi aussi li nga xam ne moo di xel. Boo dee seet nga xëy naan café, day boo bu fekkoon ngay nelaw da ngay yeewu, day ibbi sa cerveau yi, lu am solo la ci doomu aadama. Et aussi day dimbali nit ki day mu du am problème mu cancer du foie. Cancer du foie, waaw, booy faral di naan, ndax parce que café dafa am benn lu ñuy wax caféine, dafa am solo ci li nga xam ne moo di dund nit ki tam, day tax deretam di circuler, di daw bu baax a baax. Waaye it dañuy insister ci bañ a ëppal di naan café, maanaam di ko naan naan bu bëri. Bu fekkee ci ñiy yëngu ci wàllu wér-gu-yaram nee nañ di naan café gu bëri dina dem ba day tax nit ki di énervé. Maanaam di Maanaam di énervé, di gaaw a tàng.
Di énervé dina bari. Am na ñoo xam ne ay 7 kaas la ñuy naan, 10 kaas.
Surtout suñu mbokk maanaam di énervé.
Yaakaaroon ni waa patriote yi moom la ñuy naan ndax bu ñëwee ci Bëgg lii.
Café gi, waaw. Neen day tax nit ki di énervé parfois tamit.
Ci ñaan bari na de.
Parfois ni nga gis ki nga xam ne këram day palpiter, maanaam di battre bu baax a baax a baax, di faral di naan café di palpiter, maanaam këram di daw bu baax, di tapoter, waaw, kër bi tapoter. Café Touba bu bari daf koy waral. Dañuy éviter tamit ne ñu koy bañ di jox xale yi. Man moom ba ma gëstoo xam naa naa ko bàyyi jox sama doom ji. Nee na ñuy éviter di ko bañ di jox xale yi, parce que xale maanaam développement am, maanaam di naan café dafa am loo xam ne daf koy def ci xale te loolu baaxul. Waaye ba tey nag ñu incité ci café Touba nag soxna Jaara nag xuus nag ci murit yi jëriñu café. Loolu moom xam naa dinaa ci laaj imam ak sëñ Am Diop, ndax café dafa nekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla, ah ñun nag dañ koo jël moomal ko suñu bopp, ndax nee ni Sëriñ Touba moo nu ko indil. Tey njëriñ gi ne ci café, maanaam bâtiment rek dafa am lu muy def ci nit. Ndax dégg naa ci benn wax bu am solo ñu ne Sëñ Abdou Lahad daana ko wax ni que ne ab murit warta xëy te naanu café. Waaw, maanaam xëy bi ngay xëy naan café rek, maanaam murit bu xëyee naanu café lu ko dal rek na jàpp ni moom moo ko teg boppam. Dégg ci loolu ah. Dégg naa aussi ñu ne ki nga xamante ni moom moo di sëñ Sidi Muxtaar daana wax ne nit bu xëyee mënul jàng alxuraan, mënul jàng xasida, mënul naafile, na ko mottali ko kaasu café Touba. Kon café Touba nag soxna Jaar li ci nekk lépp mënee su ko wax. Dégg naa it ñu ne ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul yaakaari jàmm ñi daana wax ne café Touba bu ñu koy segg nañuy jàpp ba sell, jàng Fatiha, daal di dugg ci ko yi ma gën a maîtriser Baqara ba naa si daal ci yooyu. Bu ko defee nee na boo ko seggee noonu, nee na nga naan ci kaas, maanaam da ngay am yoolu bu tubaab yépp boole woon di jaamu Yàlla.
Maanaam seen jaam googu ñu nangu, maanaam benn kaasu café gi da koy wecc.
Da koy wecc.
Kon kaasu café yemul ci guux rek. Man damaa jàppoon ne dañuy suukar rek daal di naan, waaye ndeke yemul ci loolu, dafa am loo xam ne daa mel ne baatin la ci biir café.